Dafa am benn naaru gànnaar boo xam ne ci jamono danoo toog fii ci kër sëriñ bi, mu jógee gànnaar ñëw fi sëriñ bi. Bi mu ñëwee di woy sëriñ bi ñaari bayit, bayit di bu ma sañoon Sénégal gépp di ko xam di ko wax, ndax Yàlla dafa def bayit di tas gi dafa yaatuwul, ndax day waxtu marax. Bi mu waxee ba daaneel, sëñ bi laaj ko mi baamu di baamu, gone gu toll ci jàng nag day gaaw a mokkal, ci laa ko mokkale, waaye boobu du sama yitte ni kon damay laaj turu naar ba ba xam gàdd gam dëkk. Naar ba dafa wax sëriñ bi ni: li islaahi daarayna ataynaaka saalihu wa anta lima narju wa naamulu saalihu fa kun saa isan ma nartajihi wa muslihan wala xarwa an saasal masaaliha saalihu. Dañoo jóge gànnaar ñëw fii, li nu andi mooy bëgg ku nu defaral adduna ak alaxira, te xam ne defar adduna ak alaxira loo man la, ndax sa waajuroo loola moo nekkoon laltaayam, loola moo nekkoon la mu doon jëfee, loola moo nekkoon xaasam, te yaay moom muy yow. Beneen bi ci dolli ko, bayit la waxee ne moom Sëriñ Tuubaa ko bind, Sëriñ Saaliw wax ko, kuy yëngu di wut ak dolliku ca la ngay yëngu, del bari loo koy jàng mbaa ngi bind ko ca barab barab. Naar ba dafa dikk ni sëriñ bi: man day 5 at a ngi yoo xam ne delsiwu ma, lu ci ne nag bi may jàng fii rek la nga xam ne damay toog ak sëriñ bi, ndax dama doon liggéey ci Sandaga, liggéey ba yàqu ba ma dem toog, waaye bi ma toogee it xam naa ni toogaay mënta sax ma dellu si. Bi ma dellu si it wutaat naa barab ba am ko, dara dis lu may tàmbali caa liggéey. Ma bëgg nag nga ñaanal ma la ma fay liggéey barkeel te yàqu-yàqu bañ caa tàbbi. Naar ba nag dafa bokk ci xasani yoona yi, ñëw ñi nga xam ne ñu ay sërif lañ te doon ñu taqoo woon ak sëriñ bi te bari lu ñu bind ci moom. Sëriñ bi ni ko lii nga bëgg day fekk nga sëriñ bi fàggu woon na ko démb jëkk tey. Daa di ko ni moo wax ne: baarik lana yaa man bi durriya sahab fii naa wa fii jumlati ma lanaa tahab. Ba tey mooy te waxtu marax la. Naar ba ne sëriñ bi di nga may dimbali baamul ma ko ba ma mokkal ko. Mu di ko baamu di ko baamu. Am na bis nag tey. Daa di ko ni moo wax ne: baarik lana yaa man bi durriya sahab fii naa wa fii jumlati ma lanaa tahab. Ba tey mooy te wax tey. Daa di ko ni moo wax ne: baarik lana yaa man bi durriya sahab fii naa wa fii jumlati ma lanaa tahab. Ba tey mooy te wax tey. Daa di ko ni moo wax ne: baarik lana yaa man bi durriya sahab fii naa wa fii jumlati ma lanaa tahab. Ba tey mooy te wax tey. Daa di ko ni moo wax ne: baarik lana yaa man bi durriya sahab fii naa wa fii jumlati ma lanaa tahab. Ba tey mooy te wax bi fàggu woon na ko démb jëkk tey. Daa di ko ni moo wax ne: baarik lana yaa man bi durriya sahab fii naa wa fii jumlati ma lanaa tahab. Ba tey mooy te waxtu marax la. Naar ba ne sëriñ bi di nga may dimbali baamul ma ko ba ma mokkal ko. Mu di ko baamu di ko baamu. Am na bis nag may waxtaan ni di ko tudd benn waaye yëkkati xasida ga jox ma, waaye man xasida gisuma ko, bayit wa ci làmmiñu sëriñ bi la jógee dugg ci sama ndox ma mokkal ko. Kon loolu it noo ngi leen koy yóbbal tey ñaan suñu borom defal leen barke boo xam ne lor du ca ànd, defal leen siiw goo xamante ne bii day ànd ak yëg, defal leen njariñ loo xam ne day làmboo góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi. Ndax Sëriñ Tuubaa kat noonu yi mu bindee ci tasoot si xaar wa sii bi wa subbaani wa niswaani, ñett yi bawu ci kenn, ñëpp la bëgg ñu jariñu. Teyit ko sun borom dimbalee ba waxukaay yi nga yor ci, moo xam télé la wala rajo, yor nga jumtuwaay joo xamante ne bii defare ci man ngaa am, te defare ci bu amee kon day mel ni ci ijaabiyaat yi jariñu nga ca. Yor nga jumtukaay joo xam ne it bu fekkee ni farluwoo mën na la indi safaan ba, te loolu ay selbiyaat lay indi. Kon di wax luy defare ab diggante, di wax luy xiirtal nit ñi ci lislaam, di wax luy dundal ak bokk, di wax luy indi jàmm, na nekk seenu yóbbal te ngeen sax ca dàkk. Yàlla na ci suñu borom dimbale, taw feexal nu, nangal no, saxal no ci siraatu mustaqim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صل وسلم سرمدا